Maïmouna Gueye Bambolo, tey dañuy waxtaanee lii ñu tuddee détention préventive.
Voilà Pape Cheikh, on va parler des longues détentions préventives. Tey nag muy dernier acte reportage yi nga xamante ni defoon nañ ko ak maître Assane Dioma Ndiaye. Pape Cheikh, maître Assane Dioma Ndiaye, ñu si profité pour féliciter ko.
Ku disponible.
Ku disponible ba pare, moom lañ jox corridor de la paix.
Ah, il le mérite, hein? Il le mérite, hein? Il le mérite,
parce que chaque fois ay affaire droit de l'homme lay wax, ay cause nit yi, conditions yi nga xam ne moom la ñu war a nekkee, ñu ko ciy féliciter bu baax. Donc sans plus tarder, dañuy dem xool li nga xam ne moom wax nañu ko ci longue détention préventive, Pape Cheikh.
Bu ñu nee détention provisoire nag, mooy loo xam ne warta yàgg. Léegi police ak gendarmerie, bu ñu defee seen enquête, dañuy def enquête, jébbal dossier bi procureur. Procureur bu jotee dossier bi, li ñuy wax opportunité des poursuites, moom mooy xool ndax dossier bi ñu ko jox am na ci élément yoo xam ne war na mun a tax mu topp nit ki wala déet. Sut xam ne mënu koo topp, day classé sans suite. Loolu mooy classement sans suite. Dossier jóge police, gendarmerie, procureur xool ne lii kat gisuma ci délit, crime, classé sans suite. Par contre su nee nag man gis naa ci loo xam ne mun naa topp nit ki, day am deux possibilités: soit mu àtte la sur le champ, mooy flagrant délit, comme boo ñëwee mardi jógee gendarmerie wala police, flagrant délit, mun nañ la àtte jeudi bi wala vendredi bi. Loolu maanaam du am détention provisoire bu yàgg. Mais su fekkee nag crime la wala muy délit bu compliqué, mun na jox dossier bi un juge d'instruction, ne ko defal ma information, ubbil information. Loolu nag moo tax ñuy wax détention provisoire dëgg-dëgg. Juge bi bu jotee dossier bi, moom moo lay inculper, mais dala naan man kat dañ ma sant pour mu enquêtaat mbir mi, gën koo xóotal, mais ci kaw loolu dama lay téye ndiku en attendant ba sama enquête pare. Loolu daf lay téye nag, maanaam def la mandat de dépôt di enquête. Audience bi du taxaw, taxawagul, dañuy enquête. Mais atte boo enquête boobu, bu fekkee ne délit la, dañ ne juge bi mënu la téye lu ëpp 6 weer. Maanaam su la téyee 6 weer te information bi parewul, il est obligé mu libérer la, continuer information bi. Mais bu doonee en matière crime nag, loo xam ne jàpp nañ ne crime la, loo xam ne cour d'assises, léegi chambre criminelle yi ñoo koy àtte, téye bi amul àpp. Maanaam mun na la téye at, mun na la téye 2 at, mun na la téye 3 at. Heure bu demee daal ba jàpp ne information terminé na, ci lay soog a def li ñuy wax ordonnance de non-lieu. Mooy gis man def naa enquête mais gisuma dara contre nit ki, mooy ordonnance de non-lieu, bàyyi la nga ñibbi. Mun na nag ne man def naa information bi, gis naa loo xam ne war nañoo mën a topp nit ki, loolu mooy def ordonnance de renvoi, ñu lay soog a àtte. Loolu nag mooy indi tey koo xam ne topp nañ ko ci yoon, ñu téye ko téye bu jéggi dayu. Maanaam bu téye bi bëree rek, ñun dañuy jàpp ne du yoon, parce que yaa ngi violé ñaari principe, mooy le droit nit ki ñu àtte ko ci diir bu jaadu, et ñaareel yaa ngi heurter présomption d'innocence, parce que ki ñu téye 5 at day mel ni peine la. Même boo ko bàyyi ëllëg ne ko defoo dara itam, 5 at yi mu tëdd daanaka peine la tëdd. Moo tax détention provisoire muy doon lu doy waar Sénégal. Militant droit de l'homme yi di ko kaas pour ñu limiter ko comme niñ ko limiter en matière de délit ba du weesu 6 weer. War nañ ko mën a limiter en matière criminelle. Ku ñu topp ne da ngaa rey nit wala association de malfaiteurs, vol en réunion la nuit, yi nga xam ne moom lañ jàpp ne infraction criminelle la, ñu ne kuñ fa téyeeti war téye bi du war a weesu at wala du war a weesu 2 at sax. Mais téye nit 5 at, 6 at ba 10 at di fi doon am soog laa atte, te wóorul ndax liñ lay def, liñ lay topp yaa ko def. Te buñ la bàyyee aussi, kenn du la ndàmpaay, amul ndàmpaay. Maanaam li fi am Sénégal, buñ la téye woon 5 at, juge bi def non-lieu, maanaam mooy gisuma lu ma la mën a toppee, wala ñu yóbbu la cour d'assises, cour d'assises ak acquitté la, maanaam gisul ne yow def nga dara, yow da ngay ñibbi noonu, sa kër tas, sa àddina yàqu, te kenn du la ndàmpaay. Donc loolu moo tax détention provisoire yi, longue détention provisoire yi doon problème Sénégal.
Maître Assane Dioma Ndiaye lañ doon déglu. Ñoom nag ñooyee jox ko corridor de la paix, ndaxte yàgg na dox ci wàllu droit de l'homme et tout ce qui s'ensuit. Et li mu sol, li mu wax ni, c'est très important. Détention provisoire yi souvent day yàgg.
Day yàgg,
te ñu ci téye yenn saa yi ñu tuumaal la loo xam ne sax defuloo ko. Donc détention bi bu yàggee, peine la.
Peine la, parce que en fait moom lu muy expliquer, xam nga détention provisoire su fekkee en matière de délit, mooy yenn yi nga xam ne moom la seen àtte gën a yemambaay, dafa am benn délai boo xam ne dañ ko jox juge bi nga xamante ne moo yor dossier bi pour mu xam.
Est-ce que yow li ñu lay tuumaal yaa ko def wala defoo ko? Donc loolu fekk ñoom xeex nañ ba ñu limité ko à 6 mois, c'est-à-dire boo defee délit, juge bi moom am na 6 mois pour mu xool ba xam dañ lay juger wala duñ la juger. Su boobaa dañuy def ouverture information judiciaire wala ñu def instruction, le temps ñu entendre témoin bi, déglu wala xool histoire bi nu mu demee. Su fekkee war nañ la àtte, ñu àtte la. Su fekkee li ñu lay toppee jàpp nañ ne defoo ko, ñu bàyyi la. Donc loolu fexe nañ ñoom ba ñu léegi 6 mois lañ ko limité. Maintenant, en matière de crime, mooy li nga xamante ni ay meurtre la, ay trafic de drogue, mooy daal Yu fort yi daal, yooyu noonu amul limitation, c'est-à-dire juge bi amul benn délai boo xam ne jox nañ ko pour mu regrouper information pour juger si nit si.
Délit yu fort yi.
Ce qui fait que on peut se retrouver à ce que une personne soit dans les liens de la détention pendant 5 années, bépp 5 années yooyu yëpp ñu ngi ciy enquête, ñu ñëw daal di nit ki moom deful dara, wala boog ñu dem juger ko, ñu acquitté ko. Te Sénégal ñoom seen loi, xam nga am na dëkk yoo xamante ni dafa prévoir li nga xamante ni mooy indemnité, c'est-à-dire su fekkee da nga def, dañ la téye ba téye bu yàgg, ñu jàpp ni que defoo ko wala ñu gis ni que defoo ko, bu boobaa dañ lay defaral li nga xamante ni moom mooy indemnité. Mais Sénégal nag indemnisation yooyu amu fi, de ce qui fait que buñ la tey, bu la yoon téyee pendant 5 ans, ñu bàyyi la, yoon amul, mënoo ko porter plainte, mënoo ni nañ ma indemniser, mënoo ni nañ ma jox dara, parce que loolu yoon moo ko permettre. Juge bi su fekkee dañ la impliqué ci ay délits yoo xamante ni délits yu grave la, juge bi am na sañ-sañ téye la fa 5 ans, 7 ans, tant que moom parewul li nga xamante ni mooy enquête am. Te bu boobaa yow boo génnee, yoon mayu la benn moyen pour nga am indemnisation wala pour ñu ndàmpaay la wala pour nga am daal loo xamante ni di nga ko defalee sa bopp.
Droit de l'hommiste yi di xeex pour ñuy wàññi détention provisoire.
Pour ñu wàññi ko, par exemple comme ni ñu nee délit sur 6 mois, xam nga bu fekkee da nga def délit, bu la juge bi écouté te kenn jugé gu la, ah su demee ba mat 6 mois, gis nga ki nga xam ne mooy régisseur prison bi, moom mun du sax xaar juge bi. Moom bu jour bi nga fay dugg dañ koy noté. Su matee 6 mois, moom am na droit libéré la, parce que kenn jugé gu la. Comprendre nga? Maintenant nag loolu noonu nga xamante ni ñoom am nañ ko en matière de délit, ñoom dañu bëgg ñu am ko en matière de crime. Crime du rey rek, ay drogue ak ay yu fort yëpp ci crime lañ koy dugg. Donc chambre criminelle yi moo koy jugé. Ñoom ñu ne dañu bëgg loolu tamit, ñu ne juge bi bu fekkee crime lañ la indil, yow nga am par exemple ñu ni 3 ans wala ñu maximum 2 ans, wala daal mu am limitation boo xam def nga xamante ni dina am benn pression buy nekk ci juge, moo xam ne kii j'ai tant de temps pour xam ba xam dama koy juger wala duma ko juger, wala moo def wala deful. Parce que su dul loolu di nga gis nit fu ñu téye 7 ans, finalement condamné ko 3 ans. Xam nga moom 4 ans yi ci topp tëdd na ko, te pourtant yoon daanu ko loolu. Te bu génnee yàq la, amul ndàmpaay bu ñu koy jox.
Finalement yàq la, amul
Xam nga da ngay gis ñoo xam ne dañuy génn fekk seen famille tas, seen entreprise yàqu, am ñoo xam ne dañu nekkoon am xaalis, seen xaalis ñu bëri yàqule nañ si, te duñu am fu ñu ko jooyee, parce que loi Sénégal mayul ki nga xamante ni juge daf la téye dans le cadre d'une enquête criminelle, boo génnee nga def benn recours wala boo amee lu ñu la yàqul yow nga mën a retrouver
Et puis c'est compliqué, c'est comme samedi ci guddi, thème de la semaine ak Mamadou Ndoye Bane, xeetu thème bii lañ doon débattre, mais dama ci doon dégg yu extraordinaire, ay nit yoo xamante ni tuumaal nañ leen te defuñu Defuñu li ñu leen di tuumaal, ñu def kaso ci kaso par exemple 10 ans.
Te defuñu ko. 10 ans.
Yoo xamante ni dañ leen tuumaal noonu rek te defuñu ko. J'ai entendu même des gens dire que bëri na ci ay jàpp yoo xamante ni ci kaso yi dafa am affaire kumba am ndey la ak kumba Quoi moo ci
amul ndey. Te xam nga Sénégal nit yi dañu ragal li nga xamante ni mooy kaso.
Kaso.
Donc nit même buñ ko tooñee dugal ko ci kaso bi, mu génn sax, ñu xamante ni dañ ko acquitté, ba tey dañ naan tëdd na kaso.
Day des ci yow.
Day mel ni yow buñ la ko tuumalee rek day mel ni yow yaa def. Donc après nit yi duñ dem au delà des faits xool ba xam yow finalement dañ la acquitté wala finalement nii la demee, dañ naan tëdd na kaso, nee nañ jiinoon nañ ko fi, en tout cas tëjoon nañ ko. Maintenant préjudice moral boobu nga xamante ni day def dafay impacté ci sa vie, amul ndàmpaay. Xam nga am na dëkk yu mel ni États-Unis ak yooyu, bu fekkee loolu daf la dal, dañ lay jox ay xaalis bu bëri. Bien vrai que du dindi li nga xamante ni yàq na ko sa àdduna, mais dalal na tuuti nga mën a recommencer sa vie. Mais yow tey ñu téye la 7 ans, nga pare ñu ne la yoon permettre na juge d'instruction mu téye la 7 ans, jàpp jékki-jékki ni defoo ko, defuloo ko, ñu bàyyi la, wala nga dem ci jugement ñu acquitté la.
doon tuumaale accusé
Xam nga tamit loolu je pense que war nañ si toog daal def si taxaw seetlu, jéem a xool benn durée boo xamante ni dinañ ko ci teg, nga xamante ni ku ñu téye nga xam ne au moins yow dans 3 ans dinañ la wax lu
C'est vrai que boo ko xalaatee sa xol bi yëpp dafay jeex, parce que ñu bëree ngi ci kaso yi, ñu téye leen fa noonu rek, jugé wuñ leen wala ñu leen di Liñ leen di tuumaal defuñu ko. Ça fait tellement
Man li ma ci mooy dafa wax ni sénégalais yi Dafa naqari trop, mais dafa wax ni sénégalais yi kii wuñu, ñemewuñu justice.
naqari ci xol.
Mais je vois que ni sénégalais yi dañuy dem du outil information judiciaire comme ni ñu koy wax, yenn affaires yi dem di ci xam lijjanti. Am na ci sama ñoom tante wala sama ñoom yaay yi nga xam ne police outil carte d'identité police sax duñ ko def ndax dañ naan yii.
Dañu ragal.
En fait, alors dañ ne justice sénégalaise.
C'est ce que je disais un jour Bu may defar sama passeport il y a pas longtemps, mais ma dem bureau passeport, ñun ñu fa nekk dañ doon defar le passeport, mais boo dugg see da nga gis ni ñëpp ne sama toog.
Waaw, da ngay yaru.
Alors Relation confiance, je pense, moo war a am ci suñu diggante ak justice, ci suñu diggante ak takk der yi, ci suñu diggante ak policier, ci suñu diggante ak gendarme.
dañ ne justice sénégalaise.
Relation de confiance. Moi, à chaque fois que je suis dans la rue et que ma seen ay gendarme wala ay policier, je suis bien, je suis à l'aise. Voilà, mais je pense que ay clichés yu ñu am la rek ci droit.
Ay clichés yu ñu am la et puis
tamit bu ñu mënee am moyen beneen vraiment évoluer dem ba muy sam sax ay bracelet électrique électronique yoo xamante ni loo xam Europe mën na mën a xew fii.
Mu mun a xew fii.
Vraiment loolu tamit suñu autorités yi war nañ mën a xool yan voies et moyens lañ war a mën a trouver, au moins ñu réduire détention
Ñu réduire détention yi.
Préventive, voilà. En tout cas, c'est très intéressant. Ñu ngi la ci gërëm bu baax, Maimouna Gueye Bambolo. Saa yoo ñëwee ñu am ay biir yu am solo ci droit wala ci wàllu économie. Assane Dioma Ndiaye, maître, ñu ngi koy féliciter encore ci kori bi nga xamante ni, mais kori bi nag suñu kori la.
Suñu kori la, waaw.
Daf ñuy dimbali bu ci Yeewu Leen bi, disponible, c'est-à-dire à tout moment tu l'appelles, mu ñëw ñu ko ci gërëm bu baax ah.
baax a baax defaral. Mu ñëw defaral la ko. Et puis Ñu ko siy gërëm, Pape Cheikh.
Keroog bi ñu koy jox kori bi dama doon yooxu en fait.
Nga ni ma.
Waaw, canapé ba daa mujj bënn sax, dama jox njógu canapé Wala njógu puso bu ma ko ñawee.
Man de.
Yow bi ñu nee Assane Dioma.
Waaw.
Damaa yéeg ca kaw taxaw rek, bënn sama canapé.
Dégg loolu.
Ma jox njógu puso moom it ma ñaw ko.
Waaw.
Sa loxo yi sax day metti bopp ba tey. Dama jox njógu karité moom it ah Dioma.
Bopp ba tey. Moom de, mais moom nag kontaan na si parce que nee na que nit ñi xamoon nañ ko, mais visibilité bi mu am ci Yeewu Leen aussi mu ngi koy saluer, parce que nee na bu defee émission ñu mu jàll si Yeewu Leen bi, téléphone am bi day exploser, nit ñi di ko woo.
Di ko xaar boobu
Yow tamit ñaar lañuy boole wér ak manquant. Yow tamit c'est la seule émission boo xam ne di ngeen ci gis ku manqué, waaye di ngeen ci gis ay nit normaux.
Rek.
Waaw.
Manquant yi ñun la.
Ay tam yéen mat ngeen, man manquant la. Lii fii rek la am.
Non, ñun manquant yi ñun la.
Ak mat.
Moo taxit njaboot nga.
Waaw, di puus di buux, di puus di buux.
Di puus di Di buux, wallaay wallaay.
Damay puus, damay puus di buux. Ba ma jógee Cap Vert, waa dama dégg seen làkk bi, ma ne ko dégg naa ko di siicu di mi di muucu.
Noonu la ñuy nuyoo.
Di siicu di muucu. Merci Maïmouna.